Asalaamaaleykum mbokki Darou Manane TV, ñu ngi leen nuyu bu baax fi ñu leen baaxoo nuyoo ci la seen Mouride. Ñi ngi tey ci fii ci Darou Manane, pencum sëriñ Abdourahmane Mbacké. Biir kër sëriñ Abdourahmane gii nii la sëriñ Mbacké Daba Sarr joxe ndigal ngir ñu war koo setal. Sëriñ ba woo bépp daayira, moo xam association la, bépp taalibe bu yeewoo ci biir dëkk bi, ñu woo la ci liggéey bi nga xam ne moo doon kër sëriñ Abdourahmane gii ngir ñu setal ko. Loolu tey lañ leen ñëwal tey jii, fas yéene ko ànd ak mbokki taalibe yi. Kon rek ñu daal ñu leen ñu topp, ñu dugg ci biir kër gi, wan leen li nga xam ne moom la sëriñ bi di joxe ndigal ngir ñu setal ko ci biir kër gi. Kon mbokk yi, ñu ànd ko ak yéen. Soxna yi de, ginnaaw bu ñu la ziyaare bu baax a baax ci kër Sëriñ Abdourahmane gi nga ñëw ci liggéey bi, waaye ànd koog njaboot gi nga xam ne ñi ngi ci sa biir, ndax sëñ Aliou Sarr mi nga xam ne dafa nekk jëwriñ Ahlu Café fii ci Darou Manane, ànd koog mbooloo mu takkatoo liggéey bi nga ñëw tey rek, lan nga ñu ci mën a wax rek ci njariñ li ak it li sabab woote bi?
Di am kontaan nag ci teew gi nga xamante ni moom lañ teew ci bis bi fii, fas yéene ànd ak yéen ci liggéey bi tam jaarale ko ci Seydina Aliou mi woo ñu fi tey ñu ñëw barkeelu si ci liggéey bi. Di sant bu baax nag, wax dëgg Yàlla, di ko rafetlu, macha Allah. Ndax béréb bi moom dugg fi yombul moom, ko Yàlla baaxee rek moo fi dugg. Kon bu ñu Yàlla dimbalee bañ teew fi rek di ci liggéeyal Sëñ Abdourahmane, dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax ba ñu ci Yàlla boole ñu ñëw fi di fi ñaqal borom Touba. Kon dañ ci kontaan bu baax, di ci sant Yàlla bu baax a baax, te lépp luñ ci def rek Yàlla nangu ñu ko, barke borom Touba.
Sëñ Xaadim di santaat baax ci maanaam ñëw gi nga xam ne soxna Ayda ñëw na ko fii ci bërëb bii di Daaru Manaan, nga xam ne fii ñu toog muy pàkk bi moom la Sëriñ Abdourahmane wàcc ab liggéey 1972, di bërëb boo xam ne dugg fi tam yombul. Xam naa ne soxna si lañ koy sante, ndax Baye Abdou Guèye ñoom ñii nekk sama gannaaw ak Baye Mbaye Diouf ñoo sàkk ñu ubbi bunt bi, waaye fii moom dugg fi yombul, ndax Sëriñ Abdourahmane fi la wàcc ab liggéey dem àjjana. Kon nag ku fi dugg rek da ngay xam ne tey moom mbir mel la moo xam ne Sëriñ Mbàkke moo ko leeral, moo ñu si dimbale. Waaye fii moom béréb bu yéeme la, bu doy waar, boo xam ne am na jeexit mooy bayti fii ku fi waaye dugg lépp loo fi yittewoo Sëriñ Tuubaa dana la ko defal na nga ko bëggee. Waaye Sëriñ Xaadim, suñu xol dafa seddaat guyu, ndax dañuy fàttaliku Sëriñ borom Daaru Muxti ba mu yoree Sëriñ Fàllu ak Sëriñ Munu Mustafa ak Sëriñ Baara di maamu ku baax kii nga xam ne ñoom la leen Sëriñ Tuubaa dénkoon, te boobu ku baax kii maam nekk tu tànk nekk Daaru Manaan gii. Kon tey moom bu ñëwee fii day mel ne ñëw na bërëbam, loo xam ne lu sedd xol la, jeexit la joo xam ne ci yoonu murit maanaam lu doy waar la ci ñëw gii mu ñëw tey. Nga xam ne sëriñ bi bis bi mu doon dem ci tukki mi, bisab tey bii la ko doon waajal, muy ajuma ba set di samedi, ba mu tàggatoo ba noppi sëriñ Baara moom mu nekkoon tout tànk koo xam ne dafa nekkoon koo xam ne ay atam bariwutoon. Moom boobu lay wax ne dégg naa la Yàlla ak yónnent bi ak seen baay Cerno.
Maamu ku baax kii taxoon muy wax. Kon nag bu ñëwee fii day mel ne ñëw na bërëb boo xam ne war na fee ñëw ba noppi ñëw na fi. Kon nag dañuy préfet di ñaan Serigne Mbacke mu yàgg fi loolu te wér, ndax liggéey bi liggéey bu rëy la boo xam ne ñun rek la bëgg suñu faju aajo tey ëllëg. Kon lii mu naal muy jumaa ji, yàlla na ko eggali si jàmm te ñu ànd ak moom ci barke xasida yi.
Waaw, ñu taxaw ak Moutala Ndour, vice président association Lamp Fall Leeral Touba. Mu ñëw fii ci ñu fekk la tey fii ci kër Sëñ Abdourahmane gi ci liggéey bi. Lan moo sabab ñëw gi ak lu jiitu tey jii?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di siyaar bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéenay waa Darou Marnane TV, di siyaar bu baax a baax kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Waaw, sabab bi nag lenn keeb la, mooy ndigal rek, ndax tamit biñ xëyee avant sax bi bis bii lañ ñu ko wax nañu dañoo am mbalem Daaru Manaan fi woote ko fii ci penc bi. Ndigal loolu noonu ñu dégg nag moo tax ñu ñëw fii nii ci penc bi ànd ak waa Daaru Manaan gépp rek liggéey bi. Ndax boo xoolee Daaru Manaan ay ndaw ñoo fi nekk tamit, ay ndaw yoo xamante ne yu bëgg a liggéey Serigne Touba. Moo tax bi ñu xëyee fekk fii suñu moroom association yi nga xam ne ñoo nekk biir Daaru Manaan ak association yi nga xam ne sax nekkuñu biir Daaru, waaye bëgg gi ñu bëgg liggéey bi rek tax na ñu ñëw ci biir liggéey bi. Sabab bi daal nekkul lenn lu dul ñëw ci woote bi Sëñ Mbàkke Daba Sarr rek.
Waaw, ñu taxaw sëñ Matar Diop, njiitu association Xidmatul Xadim Touba Faras sax la ñuy ma jox adresse mu leer nañ. Waaye tamit ñëw gi tey jii rek looñ ci mën a tënkal, ndax Daaru Manaan moom boo ci xasee bay liggéey rek mel na ni lépp li gën a yàlla fii nii amagul, looñ ci mën a dolli rek.
Waaw, ñu Daaru Manaan daanaka leen lañ ci mën a dolli, ndax dañoo nekk ay ndaw tamit di liggéey Sëriñ Tuubaa, te waaye tamit bëgguñu leen lu liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon jàpp naa ne bu nekkee biir Daaru Manaan nekk fa tamit suñuy jëriñ, mboolem loo xam si ne dañ ko woote ci liggéey dañ cee war a ànd ñëw ci teel teew tamit. Léegi la ca topp tamit mooy gën a góorgóorlu tamit, xamaat suñu bopp bu baax tamit, xam ne liñ yor mooy lan, ndax amuñu leen lu dul Daaru Manaan. Kon jàpp naa ne mboolem loo xam si ne woote nañ ko biir Daaru Manaan rek, ñun ñëpp dañ ci war a ànd góorgóorlu tamit, xool tamit ne ko sëñ bi bëggee tamit ñu defee ko noonu.
Ñu taxaw ak jëwriñ Maam Gor Ndiaye, njiitu association Darou Manane solidarité Touba Darou Manane. Mu teew fi tey ji ci liggéeyu sëñ Abdourahmane fii ci biir kër sëñ Abdourahmane gi. Ñu man ñu koy laaj rek lan moo waral teewaay beek jublu gi nga xam ne jublu ngeen ko ngir di ko yaatal seen liggéey ba tey jii ngeen ñëw kër sëñ Abdourahmane gi.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax a baax, di siyaar seen Xaadim Badiane ak ñi ma àndal, di leen wax ne bis ni ki tey ñoo ngi fii ci kër Sëñ Abdourahmane Mbacké ci Daaru Marnaan, di kër gu mag gi jàkkaarloo am face ak jumaa yi Daaru Marnaan ji. Ci ndigal Sëriñ Mbacké Daba Sarr moo noo di fii. Waaw, moo tax nu ñëw fii ci kër gi di fi xëy di liggéey si ci ndigalam.
Lan ngay soññee rek jëmale ko ci seen programme bi nga xam ne yéen a ngi koy def muy bale sax ajjuma, waaye tamit yeneen liggéey yi nga xam ne yéen a ngi koy lawal ba ci dëkk bu ci nekk, lan nga ñu mën a tënkal rek ngir mbokk yi taalibe yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel la seen murid mën koo xam?
Waaw, liggéey bi moom Serigne Touba rek, ndax ñun lépp ci noonu Serigne Touba la. Ay ndaw lan doon, ndaw ñoo xam ne nii Serigne Touba rek moo nu ñor, leen lu Serigne Touba bàyyiwuñ ko xel. Kon bu Yàlla dogalee ku toll ne Serigne Mbacké Daba Sarr woonu ci ab liggéeyam, soññ ñu ngir sunu ñaq ñu ñaq see ko fii, xañ na loolu tawfeexi sëriñ bi dëgg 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 la.
Ngay soññee jëmale ko ci association yi.
Waaw, association yi ñu góorgóorluwaat rek te bàyyiwaat xel ne lii du liggéeyub gone, dañoo yóbbu fa mag ña, moo tax ñu liggéey bi liggéey, ndax liggéey bii ñuy liggéey mag ñi ñoo ko moom woon, waaye bi mag ñi mënatu ndaw ñi rek ñoo fi nekk, te ñun ñii ndaw ñi ñooy doon ëllëg mag ñi. Kon ñoo ngi leen di soññ képp koo xam ne nii Daaru Marnaan ñor na la, Touba ñor na la, ñu laxasoo ànd doon benn. Fu nu sëriñ bi woo ñu futteeku wan suñu bopp sëriñ bi ne ko amuñu lenn lu Sëriñ Touba, amuñu lenn lu dul yow, guddeeg bëccëg noo ngi déglu sëriñ bi rek. Loolu laay soññi ndaw ñi nga xam ne ñooy association yi, rawatina association solidarité Touba Darou Marnane Forage, sëriñ Maguette Ndiaye jiite ko.
Waaw, ñu taxaw ak jëwriñ sëriñ Khadim Dione, président mouvement Bëgg Daaru Marnaan. Bëgg Daaru Manaan moom mooy lépp, waaye tamit lan moo waral ci teertu bi sax laa ni nga teertoo gan ñeeg li waral tey jii nga man nga teertoo fii tey jii gan ñi nga xam ne ñoo station yi yeewoo bii Daaru Manaan ak li ko wër.
Di rafetlu teewaay bépp nag, sëñ Xaadim, ndax nit ñi moom woo leen ñu wuy si dafa am solo ci ni ma ko gisee si liggéey Sëñ Tuubaa bii nii. Moo tax xam naa ne ñu ko am si contentement bu baax a baax. Oui.
Am ci contentement, waaye lan ngay soññee ci biir kër gi ak lan nga ñu mën a wax rek fii ñu ñëw ba station yi bu ñu àggee mën a xam ne fii ñu ñëwoon tey ji am na njeexintel yoo xam ne ñu ngi fii ñu mën koo jotal?
Waaw, sëñ Xaadim, loolu am solo, ndax association yi bu ma sëñ bi joxee ndigal li mu jógee ci Baye Abdou Guèye, dem naa ci président bu ne waxtaan ak yow ni sëñ bi bëggee liggéey bi ak nañ bëgg àndee liggéey bi, ñu taxawee ci noonu.
Te mënoon nañoo xeeb jëmm ji ñëw seet si leen, wax leen information bi, ñu dëggal information bi, ñëw fekk si ma si liggéey Sëñ Tuubaa bi. Ma am si contentement bu baax, bëgg nag ñu fédéré wu gën a mën a boole suñ doole ngir kër gi mën di gën a set ni ko sëñ bi bëggee. Ndax sëñ bi sax ndigal li moo war ñu lay ko ba mu set, ndax kër Sëñ Tuubaa la, kër Maam Thierno Birahim, te loolu dafa am solo ci taarixu yoonu murit, muy kër gu nit ñëpp war a xam, muy jariñu yoonu murit yëpp, di jariñu taalibe yi ne si dëkk bi, di soññi association yi ne si dëkk bi yëpp ñu xam kër gi ba suñ ci wootee te ñu def ci seen kem kàttan. Loolu tax ñu def ci Pastef bi daal.
Ndax doo soññee jëmale tamit ak booloo goo xam gën a takkutoo ba yéene ju ci nekk ci benn association bu ci nekk man koo am ci nañ ko bëggee?
Waaw, loolu am solo, ndax boo nekkee ci benn dëkk bu mel ne Daaru Marnaan, muy dëkk bu spécial, dëkk bu am solo ci yoonu murit. Boo xoolee presque yoonu murit fi la déparé. Boo xoolee dëkk bi, Sëñ Tuubaa def na fi 6 weer yoo xam si ne si jumaa ji ci la jullee. Kon bépp nit bu fi nekk di xidma rek, yaa ngi koy def si ndigalu Sëñ Mbàkke Abdourahmane. Te loolu am solo, te suñ sañoon ñu fexe ba kuréel yooyu gën a mën a nekk benn kuréel, mooy ñu booloo daal doon wenn say takkatoo ngir bu sëñ bi wooteetee, muy li jëm si kër gi ak li jëm si Mbampana ak li jëm si armée li lu intéressé sëñ bi la. Dañ ciy waxtaan te loolu lu ko yitteel la, te doomu Daaru Marnaan rek ñoo ko mën a seetal, mun ñoo jéggaane yeneen nit ñëw ñuy defaral dëkk bi. Kon ñu ne ci dëkk bi, juddoo ci dëkk bi, bokk ci dëkk bi, ñoo war a pasteefu, xam ne sëñ bi su wooteetee ñëpp dañu war a bàyyi seen yitte, xam ne sëñ bi woote na. Ndax wax dëgg Yàlla, bàyyi sa weewu tànk lañ wax. Bu ñëpp wootee nag, am nañ droit kenn ku ne dem fa nga bëgg a woote, waaye bu sëñ bi wootee pour dëkk bi, ñëpp war nañoo génn mobiliser wu bu baax a baax ak seen i moyens ñëw def ko ci dëkk bi, di si rawat si surtout kër gii nii.
Sëñ Aliou Diouf, ñu taxaw ak moom, mu bokk ci mouvement 5-5, nekk sa vice président bi, nekk tamit seen porte parole. Sëñ Aliou, teewaay gi fii rek lan ku ñu mën a wax ak tamit li nga xam ne 5-5 mi ngi koy taxawee ci biir Daaru Manaan, nga tënkal ñu ko.
Waaw, boo gisee tey teewaay 5-5 fii ci kër sëñ bi, dafa nekk ndigal loo xamante ne si ndigal doomu Daaru Manaan yëpp la. Te waa 5-5 moom dañuy ay ndaw yoo xamante ne si dañoo ne ci Daaru Manaan, dañoo ne ci Daaru Manaan, waaye liggéey Sëñ Tuubaa rek moo leen ñor. Te yaakaar naa 5-5 mi ngi bëgg a yàgg, defe naa ñi ngi ci suñuy 8 ans xaw ma 9 ans yoo xamante ne si wax dëgg lépp ci liggéey Sëñ Tuubaa lañ ko sacrifié. Wax dëgg moo tax daal ñoom moom amuñ benn bëgg ci ndigal sëriñ bi. Amuñ ci benn bëgg, amuñ ci benn bañ. Ñoom daal dañuy toog rek bu sëñ bi joxee ndigal pare nañ. Ak nu ko sëñ bi bëggee, fu mu ko bëggee ak waxtu fu mu ko bëggee, ñoom amuñ sago, ndax ñoom dañoo jàppee seen bopp ay matériaux Sëñ Tuubaa. Wax dëgg wàllu liggéey bu jotee dañuy liggéey, wàllu jëf bu jotee dañuy jëf. Loolu moom waaye gàtt dégg-dégg war koo xam ci ñoom. Baax na teewaay bi ñu teew, dañoo teew xëy na ñun ñi nga xam ñooy gën a gàtt xam-xam gën cee waaye da lañ jël rek ñuy bu ñu kàddu ñu koy wax, waaye ñi ci ëpp ñu ngi ci biir di ne ci liggéey bi di saytu waa ci xidma bi. Tax naa ni man wax sax mënu ma ko, waaye Abdou ginnaaw dañu ñëwal wax ci turi 5-5 te Yàlla dogal tamit ñuy porte parole yi, muy porte parole 5-5 tamit dana jaadu tamit bu ñu woowee ñu wax ci. Waaye daal li gën a indi suñu sabab ci liggéey bi mooy liggéey Daaru Manaan la. Te daa bokk ci sarti 5-5, li ne ci sarti ci kaye yi lañ tënk. Fépp foo xam te ni sëñ bi woote na fa ci lu concerné Daaru Manaan, buñ ci woowee dañ ci war a ñëw, buñ ci woowee dañ ci war a ñëw. Waaw, ba tax na moo tax liggéey bi bu amee ñu yëgal ñu ko it, ñu xëy bàyyi liñ jàpp yëpp ñëw nekk ci biñ commencé ba te incha Allah rabbi buñ noppee lañ fas yéene jógee. Waaw, loolu daal moo nekk gum loo xamante ni si ci lañ ne. Waaw, ndigal moo ñu fi indi, ndigal moo ñu fi jëlee. 5-5 ci loolu la nekk. Te itam loolu moom ñaanuñu Yàlla dara jëluñu ci nag, te ñu ñaan ngeen ñaanuñu ci tamit suñu borom gën ñoo saxal ci loolu. Fu liggéey boo xam daa maanaam daal moom fi lañ woote ci ndigal sëñ Mbàkke Abdourahmane, ndigal maam ci ñu refati, rawatina kër gi nga xam ne moo suñu sakk ñun doomi Daaru Manaan yëpp, nga xam ne ku ci nekk daanaka sa baay bu jaree fetto it jaar na fii. Kon ñu ni bu ñëwee tey ba sëñ bi dañuy liggéeyalu fii moom dañ ciy bég lool, dañ ciy bég lool, di ci ànd ak cawarte gu mat sëkk. Waaw, di ci ànd ak cawarte gu mat sëkk. Waaw, maam loolu daal mu ne kàddu yi doonte mënuñoo wax nag, waaye dañuy jéem rek pour tënkal dara ci waa 5-5 pour ñu xam seen teewaay lu jaadu la. Te it moom noonu rek la 5-5 war a mel, ndax di depuis 8 ans 9 ans yi ñu sos yëpp ci loolu rek lañ nekk daal.
Sang yi toog dañ ñoo bàyyeewaat kàddu gi, wax nu li sëriñ bi wax. Nee na sëriñ bi nee na lim bëggoon da leen koo sant, ngeen def ko ni lim ko bëggee. Kon kenn ku ne fa nga nekk, yal na la fa Yàlla ak Sëriñ Tuubaa fekk defal la la nga bëgg. Yàlla mën na ko, yal na ko def, teg ko ci loxol Sëriñ Tuubaa mu fay leen. Sëriñ bi nee na nit moom amul lu mooy baat, bu la waree digal digal la nga jëfee ko, desee la tu ko dara. Waaye nee na borom kër gii nga xam ne mooy sëñ Abdourahmane moom Cheikh Ibra Faty, dara tëwu ko, dara réeru ko. Nee na sëñ baa ngi leen di booleeg moom mu fayal leen boppam. Lii kat Kilifa santaane, njaboot ga jëf, dara da ko dàqut. Kon sëñ bi nee na lépp loo xam ne lii nekkati na fi, du loo xam ne dañ ko war a santaane, na ci ñëpp, nañ ko yëgal ñëpp, ñëpp daje fi. Ab murit du wàcc, day dem toog dallu rek, bu ndigal jógee mu jóg. Kon loolu day loo xam ne lu am solo la. Kon sang si toog ñoo joxe baat boobu mu jóge fa sëñ ba. Nee na mi ngi sant, di gërëm, di ñaan, di ñaan itam maanaam Yàlla yàggal leen fi, yàggal ko fi moom mi, yàggal leen ci gannaawam, ñu yàgg liggéeyal Serigne Touba tey am ngërëm la barke Serigne Touba. Ñoom ñii nag am na loo xam ne lii dañ leen ciy sant, di leen ci gërëm, ndax lépp loo xam ne sëriñ bi soxla na ko, dongo yi ne fi, saa yun geesoo gis leen, ku fi nekk rek danañ la gis. Kon sëñ bi ñu ngi leen di sant baax, di leen ñaanal Yàlla yàggal leen ci gannaaw sëriñ bi te yàggal nu ci gannaaw sëriñ bi. Lépp loo xam ne sëñ bi naal na ko, Yàlla na ko àggale te ràppal ko te ànd koog moom. Mënoon naa yebal Abdou Guèye te kon mu doy fi, waaye yéen dara da leen a ñor lu may soxla sëriñ bi. Lépp lu sëriñ bi soxla ba ca mbàmp na ak fu mu mën di doon, buñ geesoo rek gis ku bokk ci yéen. Kon ñu ngi leen di ñaanal, yal na leen Yàlla def ay mag tey mag ñu barke ci barke Sëriñ Tuuba. Kon waa ahlu café, soxna maam Isa yebal na fi soxna Ayda Mbakke, mi ngi fi di barkeelu ci liggéey bi. Sànq rek wax na ma ak moom, mu wane xërteem ci liggéey bi, di xam le ne soxna maam Isa daa dem Sarsara, waaye moom mii la fi yebal, moom soxna Ayda, muy bokk ak ñun liggéey bi ak ndigalal Sëriñ Mbàkke li. Nee na mi ngi sant bu baax, di leen di cant soxna maam Isa ak daayira ahlu café bépp, di ko jaar nag ci Alioune Sarr mii nga xam ne mooy jëwriñu ahlu café fii ci Daaru Manaan. Kon soxna maam Ayda, jërëjëf, ñi ngi sant bu baax, di sant soxna Isa ak mboolem membre ahlu café. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne war nañ koo mën a jàllale. Mu des nag menn mbir moo xam ne il faut ma wax ko borom télévision yi, wax ko mbooloo mi, wax ko kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew. Damaa am bisub sant di raas bis ba gis ko am ci ndigal ci Serigne Mbacké. Waa Hizbut Tarqiyyah 2 bi nekk Daaru Xuddoos war ma ko taxawul ci alxuraan ak xasaayid. Ma jàpp nag bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba matale nganam ga ca Daaru Salaam, xëyee fa ñëw Daaru Maan gi am fi 6 weer. Bis boobee laa jàpp di ko sant, di ko yëgal mboolem kilifa yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo ji, ñi yor loo xam ne day ay waxu ay jàllale, maa ngi leen koy yëgal. Bëgg nag maanaam ñëpp jàpp ci ay ñaan ak alxuraan ak xasaayid. Loolu daal laa noonu mënuma koo ñàkk a àggale moom ci turu sëriñ bi, sama turu bopp.